SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, Société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu accident yi ma ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Bëri na ñoo xam ne loru nañ ci accident yi. Chauffeur si, kañ ngeen di def ndànk baa du ngeen jeexal nit ñi? Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Agence nationale de la sécurité routière, maanaam kër gi nga xam ne mooy saytu lépp loo xam ne jëm na ci wàllum dem bi ak wàllum dikk bi ci suuf si, daat nay wax ne accident yi jamono ji ma ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, ndax bi ñu ko xaymaa ci at mi lu toll ci 5200 ci ay accident yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci biir réew mi, ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan bi ñu ko saytoo toll na ci 745, loolee ëpp na. Waaye ñi nga xam ne ñoo ci am ay gaañu-gaañu yoo xamante ni ay blessé grave la, toll na ci 8500. Yéene kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas lema de sall réew mi moom nañu ko sang, ndax accident yi nga xam ne moo am ci réew mi maanaam jéggi na dayoo. Yéene kay gi di Sud Quotidien xëy wax ci lu jëm ci wàllum njàng mi ak wàllum njàngale mi. Entrée en sixième tey jii lay door. Lu toll ci 300 000 yu fekk 880 ci candidat ñooy jongante lu jëm ci wàllum entrée en sixième bi tey jii la ci biir réew mi. Yéen kay gi de La Soleil xëy duñu xibaar li nga xam ne ni ki démb waxtaane nañu ko ca conseil des ministres ci diggante njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak i ministre am ca biir palais ba. La ñu fa waxtaane ni ki démb bokk na ci lu jëm ci wàllum mbay mi, maanaam mbay mi nag bu ñu koy wax lu jëm ci wàllum suuf si moo tax président Bassirou Diomaye Faye nee na lu jëm ci wàllum foncier bi, maanaam réforme foncière yoo xam ne maanaam yu xóot la ñuy def, ay yeesal jëm ci wàllum suuf si, ndax lu jëm ci wàllum suuf si ci Sénégal gis nañ ne piccoo yi ak mbaaloo yi daan nay bëri loola. Moom président Bassirou Diomaye Faye daan nay santaane, nee na réforme yooyu nag bu ñu koy amal dañu koy waxtaane boole ci ñi nga xam ne ñoom lañ ci war a boole, maanaam askan wi nga xam ne ñoo nekk ci suuf seek ak ñi nga xam ne ñooy maire yi, maanaam maire yi ak ñi nga xam ne ñooy agriculteurs yi, baykat yi, ndax piccoog mbaaloo gi nga xam ne moom ngeen di dégg ci kaw gi ñu naan baykat yi ak suuf si daan nay bëri lool. Loole la ñu bëgg a régler ak lu jëm ci wàllum éleveurs yi, maanaam càmm ke, ndax suuf ku ko wax ci réew mi munoo ñàkk a wax sàmm ke. Waaye tamit ñi nga xam ne ñooy investisseurs yi, ñi nga xam ne ñooy jël seen xaalis maanaam di investir ci lu jëm ci wàllum suuf si ak opérateur économique yi. Yéen kay gi de La Soleil nee na du loolee rek la ñu waxtaanee ni ki démb sa pale ba, ndax premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko daan nay wax ne lu jëm ci wàllum impôt bi ak lu jëm ci wàllum douane loolee lu ñuy xoolaat la, maanaam tëggaat ko, ak lu soxal wàllum code des investissements, ni ñuy investir ci Sénégal, maanaam sart yi ñu daal di koy tëggaat, daal di koy xoolaat, réformer ko. Waaye nag réformer lu jëm ci wàllum administration bu Sénégal, ndax dëgg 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 administration bu Sénégal bi maanaam dañu ko war a tëggaat, xóotal ko. Yéen kay gi nag nee na bu passé loolee droit du travail, ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi seen àq ak seen yelleef ñu daal di koy xoolaat. Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar moom niki démb li xew ca tribunalum Dakar ak Moustapha Diakhaté mi nga xam ne doon nañu ko fa àtte ci lu jëm ci offense au chef de l'État, maanaam jéggi baat njiitu réew mi, wax ko kàddu yoo xamante ni kàddu yu warul la. Moom Moustapha Diakhaté boo muy tuwulee dana tëdd lu toll ci 3 ati kaso, ndax procureur bi niki démb nee na Moustapha Diakhaté mii nañu ko tëj lu toll ci 6 weeri kaso, waaye ñett yi lay tëdd. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy àttekat yi ñoom dinañu joxe seenum dogal 2 fan ci weeru juillet. Moustapha Diakhaté guñaa fie la waxoon njiitu réew mi. Moustapha Diakhaté nag niki démb bi ñu ko laajee guñaa fie daan nay wax ne loole daal li muy tekk mooy koo xam ne li muy def umpale na ko. Source am moom Moustapha Diakhaté daan nay wax ne 1000 at tamit bu ñu ma ko doon tëj, maanaam sama xalaat ci réew mi dama koy wax. Yéene kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu du Moustapha Diakhaté rek la ñu àtte niki démb ca tribunalum Dakar. Cheikh Moussa Diagne moom tëj nañ ko lu toll ci 6 weeri kaso yoo xam ne daf koy tëdd. Moo yëkkate woon ay kàddu wax na sama dallu sëriñ moo gën moom du ma sa yegg. Yéene kay gi de Rewmi Quotidien nee na Omar Sow moom tim daan nañu koy tëj lu toll ci benn weeru kaso boo xam ne daf koy tëdd ci kaso bu Rebeuss. Yéene kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu opposition bi nga xam ne ñoo demoon ci dialogue bi niki démb daan nañuy génn wax nag ci li nga xam ne ñoom ànduñu ci. Ñoom nee nañu ànduñu ci lu jëm ci wàllum cumul de mandat, ànduñu tamit ci statut chef de l'opposition, ànduñu ci article liberté sidien, maanaam article yi nga xam ne mbilim la ci ñu jël la dugal ci kaso bi. Ñoom opposition bi demoon ci dialogue bi ñoom nee nañu ànduñu ci. Ñoom nag nee nañu Pastef bi nga xamante ni daal maanaam ba mu nekk ci opposition bi, Pastef moo doon bañ naan waaw am na article yoo xam ne waaw dañu ko fee war a supprimer nangam nangam. Nee nañu Pastef moomu nga xamante ni moo ko doon wax nag ba muy opposé tey jii moo taxaw bañ fee jëlee article yii nga xamante ne mbilim la ci ñu daal lay jël dugal ci kaso bi, maanaam lu ci mel ni article 80 ak article 254, article 265, maanaam article yi nga xam ne moo jëm ci wàllum offense au chef de l'État ak ay division de fausses nouvelles. Xeetu article yooyu opposition bi nee na dañu ko fee war a jëlee. Yéen kay gi de La Tribune xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li am ba des sall, pétrole ñoo ngi koy tudd ci réew mi, gaz ñoo ngi koy tudd ci réew mi, ñoo ngi tudd ay milliards yoo xam ne leb nañu ko. Waaye tey jii la askanu Sénégal gën a sonn, askan wi sonn nañ ba maara détaillé. Journal bi de La Tribune mooy wax, daan nay wax ne dund gi jamono ji demul ci nga dikkul mbay laara, lekk ba suur ci réew mi ak a jafe. Yéen kay gi daan nay wax ne bëri na ay père de famille yoo xam ne dañoo jaaxle. Yéen kay gi de Libération ak L'Observateur xëy yóbbu ñu diwaanu Ziguinchor di ñu xibaar naan ñu Awa Bodian mi nga xam ne moo rayoon ab seexam Adama Bodian niki démb daan nañu koy mandat dépôt. Moom nag jooy na ba sonn, moom Awa Bodian mii nga xam ne moo ray ab seexam, moom sax dafa amee feebar bii ñuy wax drépanocytose. Nettali na nag ba mu xëyee dem ca Pharmacie ba jënd ay garab, ba mu ñëwee piccoog mbaaloo yi, xuloo yi dox seen diggante bala cay xew-xew sa. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li ama des sall mbir mi daal doy na war. Deux vies brisées, kii tëdd na ci kasu bi, xamuñu kañ lay génn, kële moom ma ngi ci biir suuf, doy na waar.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.